Bul forcer action, songale na ko, songale ko, daan na ko.
Fuuf doole.
La ilaha illallah.
Aïcha, jërë ngeen jëf mbokki internet yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan. Ginnaaw bu ma leen kontaanee, maa ngi safoo ndamoo tiitaroo, di baalu ñëpp àq, di baal ñëpp àq, di ñaanal ñi nga xam ne ñoo tëdd ci lalu hôpitaux yi, yal na Yàlla fëgg seen bopp. Maa ngi koy ñaanal ñi nga xamante ni ñoom la caabi féete gannaaw, suñu borom moom liberté, yal na leen Yàlla libéré. Maa ngi koy ñaanal suñu wëy dawlu yi, bépp néew jullit, Yàlla mi nga xam ne moo am yërmande, yal na Yàlla yeesal yërmandeem ci moom. Aïcha, mbégte lay doon toujours rek ak contentement di leen wan li nga xam ne mooy njabootu làmb, actualité, surtout avant, pendant, après combat. Ku ne xam na ni le 12, le 12, le 12 jàll na. Alburax moo ñu woowoon fële ci arène nationale ci diggante nga xamante ni mooy Zarko ak Gris Bordeaux. Mais xale yoo xamante ni li ma leen waxoon rek, nee naa leen le 12 làmb dina dekki, mais le 12 làmb ñëwaat na, parce que ñi nga xam ne ñoom lañ boole ci journée bi ay révélation, ñi nga xamante ni ñoom lañ boole ci journée bi ñu ñëwaat, ñi nga xam ne ñoom lañ boole ci journée bi ñu nekk ñoo xamante ni dañu war a téye roi des arènes, parce que gis nañ fa ay xale yoo xam ne macha Allah, démb ku doon ku maroon làmb, démb màndi nga làmb, parce que démb arène nationale yëngu na. Waaye kii nga xamante ni dama ko seet si tey, bokk na ci ñëngal arène nationale, muy Armée bu benn baraak, doon bëri ak ki nga xamante ni mooy Ibou Afia. Ñu gis ne Ibou Afia duggoon na fi, daan fi doomu ndeyam, tey mu jël revanche bi, réussir ko. Ñu gis macha Allah jël bu rëy la ko daan. Ñu wax fa la Armée jëm actuellement, adversaire yaa ngi taxaw, parce que làmbam ubbeeku waat na, Armée bokkaat na ci li nga xamante ni mooy course bi. Ñu waxtaan ak moom rek ni nga xamante ni ni la kiiwee démb làmb ji ak victoire bi macha Allah. Armée, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw Feuz, maa ngi lay delloo ziare bu baax a baax, di nuyu mbokku internet yëpp, di nuyu surtout rawatina suma xarit yi nga ma fekkal, kulluxum cat ba cat, ku lim mën naa bañ a matal. Macha Allah, ñëpp maa ngi leen di nuyu, di nuyu surtout waa Yëmbal, Malika, Kër Massar, benn barak, Buun ak képp kuy bëggee Armée rek, foo nekk rek maa ngi lay fekk fi nga nekk, jox la loxo. Comme ni ma koy waxee rek, di ñaanal ñi caabi féete ginnaaw, Yàlla delloosiwaat leen seen njaboot, ñi tëdd ci lalu hôpital yi, Yàlla fëgg seen bopp. Di ñaanal surtout suñu way dawlu, Yàlla yërëm leen, xare leen àjjana firdawsi. Waaw, di ñaanal ñëpp jàmm, di ko ñaanal suñu bopp, di sant Yàlla bu baax a baax a baax, di la dalal ak jàmm quoi.
Aïcha, macha Allah, am na solo. Dina paar indi ndam li de.
Non, Yàlla indi ndam li.
Jige diw la de.
Waaye yooyu moom ay détails la rek. Kon xanaa bu subaa bu ma bëriwaatoon daanu, kon xanaa ñu ni jige ma. Waaye ay jige gi yooyu moom, yooyu mbiru yi suñu borom la rek.
Mais Armée, nga daan takk ngemb tourné, tey sax du ma dugg foofu gis yaay booy, tey nga takk ngemb tourné gis Dina Paar, beneen Armée ñëw.
Waaw, da ngeen a bëgg ne moo remplacé yaay. Ah, kii est-ce que am na njariñ mu mën a man remplacer yaay? Yaay dafa fort.
Dina Paar de, te njariñu Dina Paar dafa bari.
Dina Paar wax dëgg Yàlla moo aay ci luy metti. Fa ñoo wax ci làmb ji te bàyyi wax ay Dina Paar ak paracétamol.
Aïcha, mi ngi noonu, ñu ngi koy kontaane bu baax, mais di la féliciter bu baax mbër. Gis nañ li nga xamante ni moom ngay indi arène nationale dem, mais suñ ñëwee ci li nga xamante ni mooy avance Ibou Afia, nga jël avance bi, coow li bëri woon na trop macha Allah, mais dañu gis sa signature, ñenn ñi ne ah suñu xel dalul. Armée ne li nga xamante ne moo ma jaral ci làmb ji mooy faju naa, dew ma ci sëriñ. Gis naa ni bi ñuy mujjee gisee man ak yow, nee naa la sama xel dalul, nga ni ma Yàllaay kese laay indi te damay daal.
Barki Seydina Muhammad, noonu laa ko gëmee nag, parce que dëgg la nag, Yàlla moo ñu bindee noonu, doomu aadama dafa gaaw a fàtte. Waaw, maanaam loo fi mën di def, soo daanoo daanuwaat rek day mel ni musoo fee def dara. Yàgg nañ koo gis ci champion yu mag yi fi nekkoon, nga xam ni dañ daan drainer ful di kii, mais boo daanoo daanuwaat rek day mel ni musoo def dara wala xam musoo xam dara. Nga dégg ku nekk di wax, mais Yàlla dogal na suñ jëmm ji, man maa musut a gis ñaari nit ñu may critiquer. Man saa yu ma defee, saa yu ma daanoo, làmb daf may jéggal lool, parce que xam nañ ni kii di ñëw bëgg na, mu ngi def lépp lu ko war ci làmb. Man sama làmb du ma wane ñàkk jom wala ñàkk fayda, làmb bu may gañe bu may ñàkk. Waaw, mais ñi ma xam dëgg nag xam nañ ni kii bu bëree li mu war a bëree, du mbër muy bëree 2 minutes wala une minute, non non. Man bu ma jàppante rek xam naa li ma war a def, xam naa ni ma war a daanee. Xam nga jàpp di xalaat lii laa war a def wala lii na loolu, sama combat yi passé rek la ma dal. Ku ma xam-xam ni ñëwatuma woon de, Armée ñëwatul woon de, Armée dañ kaa dencoon de.
Mais lu nekkoon problème bi bañ denc?
Waaw, man damaa xam. Man ma ñëwee damay ñëw, damay taxaw ba làmb ji jeex. Kenn gisatul woon ma seqi tànk di def dara.
Bu ma taxawee ñi nga xam ne tey man ku ma xam début ba fin, man actionneur laa. Te samay action du ay nekk fii di benn, ñaar, ñett, ñeent. Ku ko fàtte na seetaan sama combat ak Maguette Seck Boy Niang. Billaahi, dañuy bëri di bëri di bëri. Est-ce que bëriwuñ 11 minutes xaw ma 8 minutes yoo xam ni teg teggi teg teggi. Te Maguette Seck ku ko dàq bëri ci làmb ji gisaguma ko. Lu leer laa lay wax. Wërsëg nag moo yemul rek. Mais combat bu der bu metti lañ bëre, teg teggi, clé contre clé. Day dem ba ma ni tëdd na, mu jóg. Kal naa ko kalum biir mu kalum bitti bu nga xam ni pour man làmb ba ma nar a ba may jóg di yëkkatiku. Nekkate wëlbatiku na bu yàgg na ma nañ dem. Xeex bëre, xeex bëre. Billaay wala ak yeneen combat, mais maanaam Yàlla daal mooy doxalee ay mbiram nu ko neex. Ñuy sant Yàlla ci baax ci loolu nag. Jàngal nañu lu bëree bëri. Waaw, ñàkk baax na de. Waaw.
Kon daal ñàkk ñàkkaat, rawatina ñàkk ñàkkaat.
Moo gën a boobu moom dafa metti sax. Xam nga sama waaja Tigo dañu woon ñàkk bon ci waaju baax, boo ci nekkee sa dara du baax. Ilaa axiri teg si jaamur la, duma ko kii, waaye moo wax na dëgg. Billaay wallaay, mais nag dara nag àdduna looloo fi nekk. Tey ki ma gañe nii day metti ci moom. Dew ma fa, mais day metti ci moom ak ay mbokkam. Ma leen di masaw rek, di la wax fola rek, làmb fola rek. Waaw, wax dëgg Yàlla, Ibu champion la, jàmbaar la. Jàmbaar la de.
Indi na doole.
Nu si bu andil woon doole, waaye yow dinaa ne ko cas jël ko mu rëcc. Jël bu baax laa ko jël. Seex tànk bi carrément. Mais bu liggéeyul woon du rëcc, day xool fu mu tëdd. Wax dëgg Yàlla, mu rëcc ñëwaat riposté wan ni ma ragaluma la. Ñu du xeex bi sax nitu làmb yoo xam na ni xeex bi mënul sax foofu quoi. Parce que ñaari bërekat lañ. Xeex bi mënul fee, mënul sax. Da ngay xeex di bëre, te bu man du ma bëre ñaari yoon. Su leeree rek damay bëre mu jeex.
Mais Armé, ñu gëjoon a gis caxabal bi. Tey Armé ñëw indi caxabal. Boo duggee ci làmb ji ba ci caxabal bi ba ca daaneel ba, ñëwoon ma ci làmb.
Ah, tànk bi lañ nëbboon rek denc ko. Mënatul woon seexee ko jóg, dañ ko rocci woon yóbbu.
Ah.
Waaw.
Tànk bee ñëwaat.
Nit a lëndëm, nit a soxor. Man boo taxee ne la sax mën naa laa caxabal te duma la laal. Moo barki Seydina Muhammad, te caxabal laa gën a néew lu ma mën. Ñi may nekkal nii, ñii xam nañ li may wax, ñii laa daan kontaagal Bébé Tyson mii. Léegi moo may toogal, moo may entraîné. Ñoom xam nañ bu baax a lépp la ñuy bëri, lépp lépp.
Armé kenn du ko wax mbokk internet yi nga xam ne ñu ñuy seetaan, parce que gis nañ début Armé, gis nañ combat yi nga xamante ne Armé bëree na ko ba yegg si fii tey. Mais xale bi nga jël, dañ woon tey boo ko réussirul mooy yàqu nga làmb xale yi nga xam ne ñoo nekk sa gannaaw.
Waaw, parce que li ma waxoon rek début bi, signature ba, dama koo jël sama rakk Bulldozer, ma koy nuyuwaat bu baax. Combat bi jàpp na ci côté yëpp, lu mu mën def na ko. Ne ma: "Armé, yéen da ngeen di may ay boy yu nga xam ni ñun sax bugguñoo bëre ak ñoom sens, te ñooñ bu ñu leen daanee dañuy dépassé. Boo waxee dañ naan sa grand laa daan." Te wax na dëgg, neexul dégg, mais dëgg bu wér la wax. Tey mu ne ànd ak booy mu nekk sa rakk doon jàmbaar, yéen a bokk sax ay adversaire. Ndax tey maa ngi koy ñaanal Yàlla combat bi mu jëm moom ndigal. Bulldozer, li ma koy ñaanal Yàlla, Yàlla na dóor ndigal mu daanu.
Revanche la.
Non, de bugguma sax mu bëreeg moom, Yàlla na ko dóor mu daanu. Waaw, ndax sama rakk la bu ma déggal. Waaw, bu nangoo sonn ci làmb tamit. Di ñaan ñëpp, képp kuy téye course na ko ñaanal mu am ndam. Ndax combat bi am na importance ci moom lool. Li may wax rek, ñun ñoo bokk ay adversaire léegi. Ñoom fekk si dañ ñu. Loolu far force la. Ñun tamit bu ñu Yàlla dogalee ñu resté fi, dañuy bu Yàlla dogalee ñu yéeg fekk ñeneen tamit, noonu lay demee. Làmb noonu la rek. Noonu la rek. Ma koy ñaanal bu baax a baax a baax a baax bil combat bi moom ndigal, Yàlla may ko ndam.
Loolu rek nga ko mën a ñaanal nag moom ndigal, Yàlla may ko ndam, loolu rek nga ko mën a ñaanal. Mais Armé, su ma ñëwee ci li nga xamante ne mooy démb, Armé ñëwaat na, ñëwaatu Armé, enjeu combat bi fi nga xam ne fi la la mën a yóbbu, parce que tey séntu nañ la ci leneen làmb yoo xam ne combat jànq lay doon, wala Armé ñëwaat na bokkaat ci course bi, parce que am na ñoo fi bàyyi woon ñu rawal.
Waaw, rawante sax amu ci. Tey wax dëgg Yàlla defuma palmarès bu bon. Man li may wax à chaque fois rek, bi gars yi bëre di daanu di daan di daanu di daan, man dama doon daan di continuer. Waaw, dëgg la nag, samay defet ñoo tegaloondoo. Loolu laa mën a wax, mais maanaam amul ñi ma tollool jamono.
Ñëpp koo xam ne tey da ngay lim palmarèsam, lim sama palmarès, ma sëgg. Waaw, may sant Yàlla bu baax ci loolu. Waaw, amoon na nag, mënoon naa bañ a demee nii. Waaye nii la ko Yàlla bëggee, ñu sant Yàlla rek bu baax a baax, xam ni Armée néewluk li ma waxoon rek au début moom laay waxaat. Armée néewluk te lépp lu ma doon gàllankoor, Yàlla dimbali na ma si ba ma taxaw ci bu baax a baax ak sumay mbokk. Sama mbokk yëpp, ku ci mel ni Talla Diop, ku ci mel ni ñoom Papa, ñoom Jo Balla Kele, gaay yëpp. Gaay yi ay ñoom Xam nga Mbàkkeek Abdou Dia, Jean, tout ñëpp ñëpp kulluhum.
Taxawal gars yi.
Ba ci Morfal nga xam ne sax sama kaw la doon dund, aada tuubeeg ñëpp is sama kaw lay dund moom it. Ñooñu moom, ah, su ma amee combat ñu dem ketali seen bopp kay, sama kaw la ñu dund.
Du yegg si.
Billaahi, Abdou moom mooy loolu, du def loolu. Billaahi, VIP la.
Armée, xale yi nga xamante ne ñoo nekk fii nii actuellement si kii bi, làmb dafa ñëw wuy si Yëmbal rek, Armée yàqule. Samay mbokk, samay mbokk, lan moo la yàqule?
Dégguma.
Armée, xale yi nga xamante ni ñoo nekk Yëmbal di doog a ñëw fi mu ne, mbëri bëri nañ.
Waaw.
Làmb dafa wuy si fii Yëmbal benn barak, te làmb bi muy ñëw wuy si Yëmbal benn ba foog na Armée mi ci ay tolof tolof, samay mbokk laa àndal fajoog yooyu noonu, lan la lu ku la téye woon?
Non, non, bul xalaat ne nit lépp lu am Yàlla suñu borom la, moom la neex, moom mooy dogal, moom mooy yor dogal bi. Man ku yaakaar ne yaa ma def dara, da ngay nax sa bopp de. Yàlla suñu borom la, dëgg la nag. Yàlla lépp lu muy def ci nit lay jaare.
Mais la ko jaare.
Waaw kay, mais non, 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 ñi may nekkal ñëpp Yëmbal bi yëpp, man fu ma neex jaar. Au ma sens interdit fenn. Kër ku ma dem dugg du ni ma génnal. Kenn du fi ñëw ma ñun la génnal, ñëpp jàmm lañ seeg.
Yóbbu woon tànk bi ko.
Non, samay adversaire rek, mais fii au ma fi adversaire fi ma dëkk.
Moo amoo fi adversaire, xale yi dañoo jógandoo làmb wuy si.
Waaw, mais loolu lañ leen di ñaanal. Yàlla na booy mujjee jóg sax bëre ji ay grand combat, loolu mooy succès koñ bi. Loolu mooy succès gox bi. Mais tey pourquoi kenn rek a war a bëre? Pourquoi kenn rek a war a yóbbu seen kër? Te ñoom ñuy ay mbër. Yàlla nañ leen dégg fu ñu déggul ñun. Ñoom ñëpp Yëmbal bi. Ñoom laa sañ a ñaanal, ñoom laa dëkkal. Muy ña dëkk buun, muy kirikoog ay ñoom Petit Ñaak, général Malikaak, Bulldozer ak ay Jóob dëkk, ñoom Sa Thiès. Sa Thiès ma koy ñaanal tamit, combat bi am na combat, Yàlla na ko Yàlla may ndam. Ba ci ay ñoom Siteu 205 ak consort googu yëpp, Yàlla na leen Yàlla te ñu ngi ci yoon bi. Ay Bib Diop ma koy ñaanal nag. Bib Diop, waaw, dafa defoon accident fan yee laa ko dégg. Ma koy ñaanal Yàlla tan bu baax a baax, vraiment Yàlla na ko Yàlla may tan. Suñu frère la, waaw, suñu lépp la, booy bu yaru aussi. Ñoo ñëpp ay champion lañ. Loolu mooy succès koñ, mooy succès gox. Bëri ay champion, mais benn champion du champion, waaw.
Tey Armée, foo jëm tey? Gis nañ ne làmb ji démb moom xale yi nga may chance, léegi yow fan nga jëm?
Ah, man de xanaa ma laaj ko gars yi rek, man aw ma choix de.
Ku ñëw nga bëri.
Man aw ma choix de, sama choix kay li ma leen wax. Damay ñaan chance, damay maye chance, damay bëre ak samay morom. Kooku moom xanaa bëriwul lu muy kii, lu muy dàq. Mais nag souvent nag nit ki mën ngaa am bëgg-bëgg. Mais staff bi ngay am des fois ñu xaw a ñàkk déggoo tuuti, mais amaana sax loolu mën na fee ñàkk quoi. Mais wax dëgg Yàlla ndax xam nañ lu jaadu. Bu ñu waxee combat bu jaadu daal. Man athlète la, su ma sañoon le 16 février bii sax ma bëri si.
Nga bëri si.
Waaw.
Bu ñu la indilee avance Mor Kankang?
Yow booy booy booy, ñaata yoon lañ bëgg a bëre ak man ma bañ.
Mais tey moom jaadu.
Waaye yow déggoo li ma la wax, booy yooyu du ma seen morom. Billaahi wallaahi wa taalaahi du ma seen morom.
Yëmbal la dugg barki démb jóor jóob dóor jóob de ba mu sonn.
Mukk ci këru àdduna neel ñu xeex xeex bu metti. Ñu bu làmb jooj bu doon tey lañ ko tëggaat, ndam amu fa de, match nii la de. Te xale bu ndaw la doon bëreel. Bu tuuti, suñu rakk rakkaat lay bëre la doon bëreel. Barki Seydina Muhammad, ñu rey ko ba mu dee te mënuñu koo suul. Waaye yow waxi nit laa la wax de, dañ koo rey ba mu dee mënuñu koo suul.
Amoo adversaire géej?
Yow bu doon waaye yow géejawaay, ah, bañ a am ay adversaire, ay mbërë fa ne di.
Ko sa adversaire?
Ñëpp ba mu des Alioune Seye, sam papa, kooku moom sam papa la.
Avance maar la.
Ah waaye ñëpp laa la wax kay, loolu kay jeex. Balla Gaye sax damay bëreeg moom di.
Balla Gaye daa dugg ci
Yàlla mën a def fii ak déwén ak wala avant wala déwéni jéeg ñu mën a bëre.
Waaw, boobu waaye tey moom.
Ku leen waxoon ay at ci ginnaaw Balla Gaye Siteu dinañ bëre wala Modou Lo Siteu dinañ bëre, di kenn dina ko gëm. Ak yeneen combat sax yu nga xam ne am na fi. Làmb du biir de, day xëy wasin. Ñun nañ nekk si loolu te li may wax mooy len de, ku bañ a daanu bu ma jël de.
Bu la jël.
Yoon bi nii rek amatul, nii nii rek. Lu leer laa la wax.
Ah, mais luñ la dee.
Yii biir yooyu bii bu opéré bi la.
Bii bu opéré bi la.
Barki Seydina Mouhamed. Bii bi doon tegale victoire yi moo nekkaat nii. Lu leer laa la wax nag.
Genou bi léegi nice.
Bindal fii téye. Pas genou bi sax, yeneen yooyu doo amoo ci soxla. Yow téyel noonu rek. Bi doon dem stade, di entraîner normal, di bëre normal, di daan, di yóbbu ay camion. Boobu moo nekkaat nii. Ku ko gëm baax na, ku ko gëmul, toogal naan sa ataaya, xaar ma may dem di ñëw.
Ah.
Waaw, barki alxuraanul karim.
Tapha Mbeur nag.
Waaye bàyyiwuma fi kenn. Ñoom ñëpp samay adversaire, bokkuñu écrit, bokkuñu ndey, bokkuñu baay. Laajuma kenn, ñoom ñëpp maa leen devancé woon ci làmb. Du ma ni sax maa leen ay morom lañ laay wax. Ñoo duggandoo ci làmb wala ma raw leen tuuti. Waaw.
Yaa leen raw ci làmb, fi mu ne dañ laa dabaat.
Dañ maa dab, làmb du maas dabante la. Samay mag rek laa doon bëreel. Man Yàlla damaa dimbali ma ni bërët. Di bëreeg ñi ma jiitu ci làmb rek. Léegi laay commencé bëreeg nag ñi nga xam ni maa leen jiitu ci làmb. Muy sama deux combats yi.
Di passé.
Waaw.
Ndigal ak ki nga xamante ni mooy Ibou Afia.
Waaw. Mu ndigal moom, ndigal moo ma jiitu ci làmb, ndigal yaa xam yi wow yooyu ba mu dalee bëri damaa xam kañ la. Kooku di kororoj. Jamono yeneen te Yàlla xudar ndigal fekkee na ko.
Ah.
Waaw, yow ndigal du xooloo ko ngaamam yi mel ni super bu vide.
Ñëwal kon ci xale yi nga xam ne war nga leen a may chance.
Ñëpp, xale yëpp ubbil naa leen samay buntu. Ñëpp man kay déggal du ma cité.
Ñeme woo leen nag.
Man fi mu toll nii dama xamalal la, damay bañ a sonal kenn, moo tax ma wax la ko ni ma la ko waxee tey. Xam nga ni doo ñëw di ma jox mbërum premier combat. Waaw, am na ñoo xam ne tey jaadu nañu bëre, coow jubul. Lamb léegi moo dépassé ay temps de combat laa fi def wala temps de année. Yaay ñooy xool lamb ñoo xam leer la lamb coow la. Lamb wii dañ koy waxtaanee, ñii buñ bëree mu neex. Ku ko dégg da koy bëgg a seetaani. Ñu tëggu ko, bàyyi mu fi kenn.
Arbi bi ne liw nug ay loo rafet na. Aïcha, lan ngay tàggatoo ko mbokk internet yi rek ak lan ngay wax waa koñ bi? Léegi 17 heures koñ baa ngi fi.
Waaw, sant ak gërëm rek sama dëkkandoo yi, ndeysaan dañoo gëj a zibilé. De démb damaa ñëw fii dégg armée suukar la, ku ko bañ doo ndekki. Ma ne oh, àdduna garaaw, gëj naa dégg lii. Lu ma gëj a dégg laa dégg démb. Noonu li ma gën a neex ba arbitre yëkkatee sama loxo.
Loo yëg?
C'est te dama fa daan romb rek di yëkkati yeneen loxo. Loo muñ mu jeex. C'est sama gars yi dañoo jooy jooy ba amatuñ rangoñ. Barki Yàlla doo dañoo jooy jooy ba amatuñ rangoñ te xaw ma lan la. Dem naa ba ne ndax Yàlla du ma bàyyi ñun mu mukk doo bàyyi, nañ demaat rek. Mais Yàlla baax na. Billaay wallaay taalaay, ba doon tegale ay victoire bañ naan armée zéro faute. Booboo ñëwaat de. Waaw, may sant suma grand yëpp nag. Suma grand yi may jàppale yëpp. Te Yàlla tax suma turandoo maa ngi koy sant bu baax a baax. Père Aliou Ndiaye Martalia, di sant suma waa famille yëpp. Kuluhum sama mag yu jigéen yi, ñoom say baara jatu. Maa ngi leen sant bu baax a baax, du sonn ci man ak Binta suma yaay. Ñëpp laay wax, sama mag yëpp maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax a baax. Di sant sama gaay yi nga ma fekkal ñii. Wallaahi samay nit lañ, samay nit lañ, samay lépp lañ. Billaay wallaay taalaay, Feuz, Yàlla xam na ni làmb bu mettee, bu mettee, bu mettee, say nit rek moo tax mu metti. Billaahi, ndax doo bëgg lu leen naqari. Maa ngi sant ay ñoom Balla Kele, def nañ ci combat bi luñ mën. Balla Kele mu yàgg ma. Alliance Pape Thibou. Billaay wallaay taala, sonn nañ sama turandoo armée 2, sama fils Dio, ay ñoom Mbacke, bébé Tyson. Ñoom bi non gars yi daal wax dëgg Yàlla awma seen fay. Billaahi, ceddo bi tuube. Billaay wallaay, moom moo géré ñaari cin yi fi jot a tàkk, ci naru doon a tàkk lu garaaw. May bëre ji duñ togg regroupement.
Ngeen def affaire Ama.
Sant naa la.
Non, ñun Ama Dia day comédien te ñun dëggantaan la ñu wax. Mais foofu la làmb ji tolloon. Dëgg Yàlla, gars yi jàpp nañ ci luñ mën. Jàpp ci sarax yi, jàpp ci lépp. Sama grand Alaaj Sarr, maa ngi koy béggee di ko sant bu baax a baax. Jàpp na ci làmb ji bu baax a baax. Malick Kade jàpp na ci làmb ji bu baax a baax. Ak Gora Thiam jàpp nañ ci làmb ji bu baax a baax. Waaw, Awa Diallo sant naa ko bu baax, jàpp na ci làmb ji bu baax a baax. Di sant ñi nga xam ne tamit dañ maa jàppale wàllu moyen bu baax a baax a baax, ku ci mel ni Ndiasse, Pape Dieng, Cheikh Kanté, ah, ak Nabu doomu Fat Kiné. Di sant yaayam Fat Kiné bu baax, daana ma jàppale sama làmb yi passé yëpp. Waaw, di sant ñi ma daan jàppale ñëpp, surtout Ifra, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax. Waaw, ñi ma daan jàppale ñëpp, Nafi Diagne, maa ngi koy sant bu baax a baax. Sama làmb bee passé lu ne la ci def. Làmb ji nag dégguma ko, waaye barke Seydina Mohamed, Nafi Diagne laa may victoire bi. Waaw, armée victoire bi mu daan, Nafi Diagne la ko may, ndax dafa sonn ci làmbam jee passé, Yàlla dogal mu dem ñàkk. Nafi Diagne, boo déggee lii, xam ni sa mbër mi yow la may victoire bi, borom ñi laan sob.
Acha Armé, balaa ngay àggale, da nga faj mer ci Ibou Afia. Fëggal bu Ngor du gàdd yëmbal daanaat ki nga xam ne mooy Alioune Seye Junior, pare nga pour jox ko revanche bi?
Non, Feugeula bu Ngor moom, wax dëgg Yàlla, pare mu pour bëreeg moom rek. Wax dëgg Yàlla, yow du nee la du nee neex na rek nga ni ba ca dàq.
Ah, moo daan Alioune Seye te da ngaa faj
Lan mooy ko moo daan Alioune Seye, da cee war a am na. Man damaa nekk fii pour ku daan Alioune Seye ma dem di bëreeg moom.
Fajal ko mer sa doom.
Déedéet, déedéet, du loolu. Am na làmb yu nekk sama kanam yu gën yooyu. Waaw, yu gën yooyu làmb yu waaw yow.
Avance am na xaar.
Promoteur sax bu ñu sañ ñu maa wax loolu, nañ ma wax combat sama. Gis nga làmb ji keroog rek àtte na boppam journée boobu. Boo dafa ni mu tasee noonu rek, ñun ñëpp mën nañoo jëlantewaat suñ biir. Ñëpp. Man combat spécial bi sax laa gënoon a soxla, laa soxla ci boppam. Barki Seydina, ñoom defuñu fi lu ma fi deful.
Mën naa nekk.
Fils de Balla ci boppam moom moo war a ñëw ñu bëre.
Mën naa nekk.
Ndax xamalu tax? Moom xam naa ni nawloowu ma te direct bu mu dem wala fu mu nekk di fuqee koog di barki Seydina Muhammad, bu ñu bëree ma jàngal ko bëre.
Eumeu Sène la bëgg.
Moom laqal ma xale yi ma xeex ak mag ñi, te Eumeu Sène sax du magu kenn. Man ak moom làmb la. Diène Kaïré mii mu bëreel, defu fi lu ma deful.
Jaadu na.
Xam nga luy problème bi mooy dalay neex rek nga wax lu la neex. Mais musuma nekk sax di laaj mbër. Waxu mokkuloon sama programme. Mais barke Serigne Saliou Mbacke, buñ bëree ma jàngal ko bëre.
Kan? Borom géej.
Non, du bër. Xam nga lu tax? Kooku règlement de compte la.
Yéen ñaar?
Waaw.
Si ndigal la jóge wala?
Wan ndigal moom. Ay day romb di fuux fuux yi di kii, ñun lijjanti wuñ ko de. Yàlla xam na ni bii du yooyu de, bii bu opéré bi la.
Est-ce que gis nga bi mu jàppee ñaari ngembu Diène Kaïré yi ba xëcc taf ci kaw?
Feuz.
Waa jël bi di am.
Pour lan da ko ëpp.
Jaay di ko doole.
Ñii ma toogal ñëpp, bu ma fenee nañ ma wax ñaata lañ yoon lañ ma fekk ma daan plus de 100 kilos. Man 130 kilos sax buddi naa ko teg ko fii, xam nañ li may wax bu amul. Père Birame Ndiaye daw na ma kaay xëcc ma ñëw ne ma yow foo dëkk? Ma ne ko man fii laa dëkk, benn baraak fii ci kaw. Mun ma da ngay bëre arène? Ma ne ko déedéet, awuma sax licence. Mu ne ma kaay sama kër ma defaral la licence. Ma ne ko père, man mënoo ko ma am. Mun ma yee ñi ci làmb ji say morom kase lañ wala nga wala te xoolal kenn mënu la ci, ñëwal. Ma ñëw, sama licence père Birahim moo ko defar ci xaalisam, moo wax la loolu tey.
Père Birahim Ndiaye.
Ma koy sant bu baax di ko gërëm. Te mbapat la ma fekk rek te indi woon na ay mbër, ma jël tournoi bi, man luur laa bëre. Man punkal jaaxaluma de. Non, yàqu-yàqu moo ñëw rek ci diggante yu ndaw yi. Ku ma yab léegi la ma yab, li may wax rek. Bi ñoom bi ñuy bëre di daanu daanu, man damaa daan continuer. Waaw, léegi nag moom wax dëgg Yàlla xawoon naa génn rang bi. Mais barki Seydina Mouhamed, pour ma confirmer wala ma am lu ma neex dëgg, damay bëre Fils de Balla. Barki alxuraanu kër, man maa ko laaj directement.
Combat njar ndéem.
Billaahi, man maa ko laaj officiellement, man maa bëgg a bëre ak moom.
Fils de Balla.
Su ma ko dul jàngal bëre, lu ma la waxati bu ko gëm. Naa mën dara. Pataa la. Du entraîné.
Bu am doole la de.
Bu doole daanu ma de.
Aïcha, tàggatoo, yeggale sa lim.
Instant yi kay mënatuma gërëm, merloo nga ma de.
Aïcha, mi ngi noonu, am na solo, macha
Di gërëm ñëpp.
Mi ngi noonu, ndeysaan, macha Allah. Mais nag lu jaadu la diggante Fils de Balla ak Armée. Ku xool ñoom ñaar ñëpp seen jógandoo, xam ni combat bu jaadu la. Moom nag bu ko neexee mu laaj Eumeu Sène parce que moom la bëgg a bëreel, moom it su ko neexee mu laaj Fils de Balla parce que moom la bëgg a bëreel. Mais Ouzin Production moo ñu woo Arène Nationale le 18 février, le 18 janvier bi ñu nekk. Mais drapeau boobu day drapeau koo xamante ni kenn la si ñun, muy Seydina. Bu ñu nee Seydina ñu ne lamb, bu ñu nee Seydina ñu ne mbër, mais bu ñu nee Seydina ñu ne reporter, parce que grand boo xamante ne la, macha Allah, ku yokkul da ngaa wàññi, te moom dafa ñëw rek, macha Allah, yokk. Mais Mbaye Niang moo koy bëre ak ki nga xamante ni mooy Assane Thiass, muy combat bu doy waar, macha Allah. Kon direction Arène Nationale, ay ci rendez-vous le 18.